Jërë ngeen jëf, ñu ànd demandoo ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Le Quotidien lañ koy dooree, fësal ca xëtam mu njëkk kàddu jëmm ji di Alioune Tine, mu yëkkati ko jëmale ci gouvernement bu bees bu Sénégal, diggante président de la République Bassirou Diomaye Faye ak moom mi di Ousmane Sonko di premier ministre bu bees bu Sénégal. Alioune Tine mu nga duppee ay kàddoom naan: "On a l'impression que l'état pastefien se met en place." Di xam ne jamono ji nag daa nekk état bi ñu gis mbiri Pastef rek lañ fay doxal diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Ba tax na moom Alioune Tine gën a biral kàddoom di xam le ni buñ xoolee Ousmane Sonko ni muy doxal ci dëkk bi nag jamono ji, li mu nuru du lenn dudul dafa am lu ñu duppee une surcharge de légitimité. Man dafa jàpp ne lu njiik njaak moom mooy njaak, lu am ci dëkk bi di Sénégal te ci réussite jëm ci seen politique moo ko waral mu ko doxee di ko waxee, maanaam mu war di buum di buum mi. Wante bu dee moom mi di Bassirou Diomaye Faye di président de la République, Alioune Tine di xam le ni taxawaayam la muy nuru du lenn dudul li ñu duppee une dette politique, maanaam ku jéem a doxal bor bu am ci digganteem ak askanu Sénégal, di ko jéem a matale ba mu mat sëkk. L'Informateur moom tamit ca mbir mu ni mel la àddu jëmale, fësal ca xëtam mu njëkk kàddu jëmm ji di Alioune Tine, mu yëkkati ko jëmale ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Faye, gën gaa fës ci seeni relation ñoom ñaar. Ba tax na journal ba duppee xëtam mu njëkk "Les grosses inquiétudes de Alioune Tine". Moom Alioune Tine biral kàddoom ca journal ba di xamle ni diggante Bassirou Diomaye Faye ak moom mii di Ousmane Sonko, bu continuer nii mën naa jur ay tension bu baax a baax seen biir, maanaam féewalu ak ñàkk a déggoo, jamono bi nga xam ni Ousmane Sonko day teg dooleem, jàpp ne lépp moo ko waral, Bassirou Diomaye Faye di jéem a matale ab bor diggante askanu Sénégal. Moom Alioune Tine di xamle ni war nañ koo saafara balaa moo jur jafe-jafe ci seen diggante ñoom ñaar. La Turbine moom tamit gën a biral jëm ca mbir mu ne mel, di xam ne jamono ji kay, ginnaaw bu ñemee ko gouvernement présidentiel bu agressif bu baax a baax jëm ci kaw askanu Sénégal, tege leen ay jafe-jafe yu méttee métti ci 12 ans yi passé, ñi ngi tey jii nag ñi ngi jàmmaarloo ak gouvernement pastefien, maanaam gouvernement bu nga xam ni Ousmane Sonko fa nekk di premier ministre bu Sénégal, di buur di bum mi, comme ne ko Alioune Tine waxee. Du samay kàddu, kàddu journal ba la, di xam ne ni moom Ousmane Sonko jamono ji taxawaay ma amee du benn budul moom mooy njiig di njaak, mooy buur, mooy bummi, mooy ka nga xam ni lu am tey moo ko waral, moo fal kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk nag posture boo xam ni mooy firndeel kàddu Alioune Tine ca journal ba jëm ci diggante premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Direct News fësal leen ci xëtam mu njëkk ñoom ñaar ñi di premier ministre bu Sénégal ak président de la République, maanaam Sonko ak Diomaye. Journal ba di xam le ni ak lu mën a am nag, ñoom ñaar ñi ñi nga def lépp lu ñu man ginnaaw bu leen askanu Sénégal wóolu ba table ci élection présidentielle yu 24 mars 2024 ngir amal taxawaay bu am solo. Ba tax na jamono ji ñu fas yéene def li ñu duppee une réorganisation. Waral journal ba duppee xëtam mu njëkk "La présidence et la primature se redéfinissent les rôles", di xam ne pàcc noonu cër bu baax a baax nag, kenn ku nekk diggante Diomaye ak Sonko def la nga war a def ngir intérêt dëkk bii di Sénégal kase. L'Exclusive fasal ca xëtam mu njëkk kàddu avocat bu Ousmane Sonko di maître Bamba Cissé, mu yëkkati ko jëmal ci ñu duppee le Conseil supérieur de la magistrature. Kàddu di jóg fan yi di xam le ni président de la République Bassirou Diomaye Faye daf caa war a toog wala daf caa war a génn. Moom maître Bamba Cissé biral kàddoom di xam le ni c'est une grosse erreur bu président de la République génnee, di xam le ni moom cinquième président bu République bu Sénégal di moom mii di Bassirou Diomaye Faye dafa war a toog ci Conseil supérieur de la magistrature di ko contrôler, di ko doxal comme ni ko ancien président yi doon defee. Loolu yàqul dara ci ab liggéeyam, loolu yàqul dara également ci doxali justice bu Sénégal, ndax tradition la boo xam ni daf ko war a perpétrer, war ko continuer, warul bàyyi Conseil supérieur de la magistrature benn yoon. Vox Populi fësal ca xëtam mu njëkk beneen avocat bu Ousmane Sonko di maître Juan Branco, jóge fële ci diwaanu France ñëw fii ci Sénégal, amal fi benn conférence fële ci diwaanu CICES, yëkkati kàddu yu bëree bëri nag jëmale ko ci li passé ci dëkk bi di Sénégal jëm ci wàllum politique. Moom Juan Branco jiiñ baaraamu tuuma bu baax a baax ñu ci mel ni France, président Macky Sall nekk ancien président bu République bu Sénégal ak i di waa CEDEAO. Moom Juan Branco ma nga xam ne kan ni lu njiik njàkk ci dëkk bi di Sénégal, ñett ñii ñooy njàkk, ñooy yàq dëkk bi, def trahison bu kenn dootul natta bi jëmale ko ci askanu Sénégal, salfaañe ak yelleef askan wi, teg leen fitna ju dul jeex. Waral nag dañoo war a jël ay responsabilités yu am solo jëmale ko seen i jëmm ñoom ñii, surtout président de la République Macky Sall, ginnaaw ñaawteef yi bëree bëri yi nga xam ni def na ko ci dëkk bi di Sénégal. Juan Branco yëkkati baaraamu tuum bu kenn dootul nattable jëmale ko ci jëmam ji, di xam le ni lim def ñaawteef yi foo ko dàkk weesu na ko, ci leen ko war a teg ay daan yu méngoo ak lu ni mel bu baax a baax. Révélation fësal ca xëtam mu njëkk Adama Faye di frère ku fi nekkoon première dame di Marème Faye Sall. Journal ba di xam le ni ginnaaw bu ñu ko tegee loxo ba yóbbu ko garde à vue nag, mujj nañ koo libéré ba mu génnee 105 millions de francs cash, maanaam 105 millions la génne teg ko ci table ji, def li ñu duppee une médiation pénale. Ginnaaw jafe-jafe yi xam ne nekkoon na ci, naroon na jàll ci biir kaso bi, ñu mujjee ko bàyyi mu dellu këram moom Adama Faye. Source a dikkaat ak ñun ca mbir mu ne mel. Journal baa nga daan ñu "La famille s'est cotisée", di xam ne ni moom Adama Faye kay bu jàllul ci kaso bi, li ko waral du lenn dudul famille wam ñoo daal di cotiser 105 millions de francs CFA te ko ci table justice bu Sénégal ngir ñu bàyyi ko mu dellu këram. Mansour Faye di mbokkam jóge ci diwaanu Saint-Louis ñëw fii ci Ndakaaru ngir génne ko ci jafe-jafe yi nga xam ni doon na ko jànkoonteel moom Adama Faye. Ibou Faye également di mbokkam nekkoon.
Ci voyage, dagg voyage ba dellu si fii ci Sénégal ngir jàppale ko ci jafe-jafe yi nga xam ni doon na ko jànkoonteel, moom frère première dame bii di Adama Faye. Les Échos gën a leeral jëmale ci ana lan moo waral ñu tegoon ko loxo, moom jëmm ji di frère première dame di Marème Faye Sall. Moom Adama Faye, journal ba di xamle ni la waral ñu jàpp ko nag du leen dudul wàllum escroquerie jëm ci benn terrain boo xam ne buñ ko xayma mi ngi toll ci 105 millions de francs CFA, maanaam 105 millions. Waroon la ñu teg ko loxo, nëbbu ko jant bi ab diir daanaka boobaak léegi, mu gaaw dajale lépp loo xam ne am na ko moom ak i mbokkam, indi koppar gu ni toll ngir ñu bàyyi ko mu dellu ca njabootam. Lu ko mooy rek da doon jàll bu baax a baax ci biir kaso bi. Dakar waa fësal ca xëta bu njëkk keneen koo xam ne également doon na am ay diggaale ak wàllum justice bu Sénégal di Cheikh Bara Ndiaye, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko Thérèse Faye jëmale ci wàllum am-am ak lu ni mel. Waraloon nag moom Cheikh Bara Ndiaye, justice bu Sénégal wóolu woon ko ngir mu indi ay leeral ginnaaw tuuma yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci Thérèse Faye jëm ci immeuble yoo xam ni am na ko ci mbeddu Ndakaaru yi. Mu nekk nag loo xam ne Cheikh Bara Ndiaye, journal baa ngay xam le ni ba mu demee wujji ba pare delluwaat na këram fanaani fa, wante ak lu mën a am, enquête baa ngay continuer. Républicain ma nga naan ñu Cheikh Bara Ndiaye peine à fournir les preuves, di xam ne ni mooy jàkkaarloog enquêteurs yi de daanaka amul benn preuve boo xam ne jox na leen ko. Nekk loo xam ne journal baa ko biral ca xëtta mu njëkk ginnaaw plainte bi nga xam ni moom Thérèse Faye yëkkati na ko jëmal ko ci jëmm ji di Cheikh Bara Ndiaye. Le Temps mooy àddu jëmal ci drogue bu bëree bëri bi nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku ci dëkk bii di Sénégal. Journal ba di biral di ñu xamal ni en 6 mois, maanaam 6 weer, 2 tonnes de cocaïne jàpp nañ ko ci dëkk bii di Sénégal. Buñ ko xayma nekk 105 milliards de francs CFA, 105 milliards, nekk koppar gu takkoo takku goo xam ni daanaka mën na seen wax kat bu jàllee ci dëkk bi di Sénégal day daaneel économie bu baax a baax. Wala nag journal ba tàgg bu baax a baax ca xëtamu njëkk douane bu Sénégal ginnaaw seen prouesse, seen taxawaay bu kenn dootul naatable di jàpp saa su ne drogue bi nga xam ne ñu ngi koy jëm a dugal ci dëkk bi. Journal baa nga naa leen la douane sénégalaise championne d'Afrique de saisie de cocaïne. Mu nekk taxawaay bu am solo boo xam ni ñoom douane bu Sénégal ñu ngi koy amal saa su ne di jàpp bépp drogue boo xam ni bëgg nañ koo dugal ci dëkk bii di Sénégal. L'Observateur moom tamit ci wàllum yamba bi ak drogue bi la àddu jëmale, di xam ne ana projet bu ñu jéem a wooy wooyal nag di ko ruumandaat ba ko yóbbu fële ci Assemblée nationale, maanaam dépénaliser li ñu duppee tux chanvre indien fii ci diwaanu Sénégal, maanaam mu bañ a nekkati loo xam ne ku ko defati buñ la jàppee dañ ciy jël peine de prison, maanaam ñu bañ laa tëj benn yoon ci kaso bi. Mame Matar Gueye teel yëkkati kàddoom ca journal ba di araftu bu baax a baax nag, di xam ne projet bi moom jëmul kër, jurul jàmm, warul mën a am benn yoon ci dëkk bi di Sénégal. Ba tax na Mame Matar Gueye duppee ay kàddoom naan un pas dangereux vers la légalisation de la consommation de yamba au Sénégal, di xam ne leen lu ni mel moom bis bu ñu ko dépénaliser ci dëkk bi di Sénégal, leen leer kat yàq nañ jeunesse bi, yàq nañ askan wi, ndax tux yamba bi dina mel ni tulleeg mal ci dëkk bi, kenn dootu ko aaye kenn. L'info jagleel xëtam mu njëkk Direction générale de la police nationale, di xam la ni daan nañ installé seen nouveau directeur général bu bees nag di Mame Seydou Ndour, mu fas yéene décliner feuille de route am, fas yéene amal taxawaay bu am solo ci ay kàddoom ci loolu yow nga xam ni moo tax ñu sant ko ca bërëb boobu, jox ko mu jiite ko, doore ko ci wàllum formation bu am solo jëmale ko ci policier nekk ci dëkk bi di Sénégal, wante tamit ay réformes structurelles jëm ci wàllum accessibilité, formation, lutte contre la délinquance, nekk taxawaay bu am solo boo xam ni moom Mame Seydou Ndour mu ngi koy waajal ginnaaw bañ koo dénkee Direction générale de la police nationale bu Sénégal. Les Échos àddu jëmal ci match bi nga xam ni équipe nationale bu Sénégal doon na ko amal contre République démocratique du Congo, comptant pour les éliminatoires de la Coupe du monde 2026, nekk match boo xam ni daanaka déception kese moo ca jógee. Ñoom gaynde Sénégal yi mujj am un but partout ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, nekk jogante bu nga xam ni daanaka Sénégal da ko waroon a gagné à 100 %, mujjee caala ji ñàkk ñaari point wala mu ñàkk bopp classement ba. Ba tax na journal ba di xam ne ni Sadio Mané critique ouvertement Aliou Cissé, di xam ne moom international sénégalais bi di Sadio Mané bokkul woon ci jogante bi ndax dafa gaañu, wante yëkkati na ay kàddu yu ñagas a ñagas jëmale ko ci Aliou Cissé, sélectionneur bu Sénégal, ak système bi nga xam dina koy teg di ko footballé. Sadio Mané ma nga naan il va falloir qu'on revoie notre système de jeu dinañ footballé. Sadio Mané di xam ne ni daanaka dara baaxu ci benn yoon, dafa bëri ay failles ak ay gàllankoor ba ci jafe-jafe yu kenn dootul naatable benn yoon. Stade moom tamit ci jogante bi la àddu jëmale, di xam le ni équipe nationale bu Sénégal gaspillé na ay points bu baax a baax nag, ñàkk ñaari points comptant pour les éliminatoires de la Coupe du monde 2026, ni ki jamono ju ñàkk seen bopp classement bi nga xam ni Soudan moo nekk ci kaw ak 7 points, équipe nationale bu Sénégal nekk ci deuxième place ba ak 5 points, nekk jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne nag daanaka jamono ji ña ngi ca ñu am obligation bu am solo ngir gagner seen prochain match contre Mauritanie. Lu ko mooy rek mën nañoo dem sax ba ci troisième place ba bu fekkee ñoom it waa République démocratique du Congo dañoo gagner seen prochain match. Ba tax na nag ni ki tey ji ñoom gaynde Sénégal yi ñu leen xaar bu baax a baax ni ki dimanche bi ñu dëgmal contre ñi di waa Mauritanie ci jogante bu kenn dootul naa table. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm ba den yoon, incha Allah.